Sëriñ Fallu nee na sëriñ baa ngi wax nag ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, sa baay Faal yi nee na ñoo toog nii jàkkaarloo ak yow, seen jëwriñ ju baax ja di sa jàmbaar ja, muy sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall di maam Cheikh Ibrahima Fall, moo yebal njabootam gii. Nee na ka jiitu ci njaboot gi di jëwriñ ji mooy sëriñ Cheikh Fall mii moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, ànd ak rakkam yépp nag ak njaboot gépp, njabootu Cheikh Rafal gépp a ngi nii teew. Nee na kenn desul, ñépp ànd na noog moom, ñëw ànd ak moom ci ndawam lii mu yebal si ci yow ngir indi la siyaar bii mu lay si ak cant gi ak ngërëm yi. Nee sa bisu maam bii nga woote woon ñépp wuy si nañ ci, waaye nag Mbàkke am nañ ci lu kawe sunu njort, ndax bis buñ mas a fekkee bis bi mel na ko borom bëggee wala mu mel ni nga ko bëggee, bis bii Mbàkke raw na bis yooya, ànd na ak cant yu kawe ak xéwal yu rëy ak ngërëm yu màgg. Sëñ bi nee na nag mi ngi yeesalaat ak taalibeem di jébbalewaat boppam moo njabootu Cheikh Rafal gépp. Nee di la xamal ni la maamam ji ñaanoon sa maam ja, nee na mi ngi koy dollee ñaanaat, mooy di gën a bëgg Sëriñ Tuubaa rek, di gën a bëgg sëriñ bi rek. Nee bu ca dara dolli koo mooy jekku ay ndigalam, ndax ndigal rek moo nu fi bàyyi, jekku ko mooy tax ñu mën koo jëfee. Nee kon Mbàkke ñi ngi ñaan nga ñaanal ñu ñu jekku ndigal li. Nee na ginnaaw bu loolu jàllee, nee na ñuy ñaan nag ñaanu njaam Yàlla mi nga xam ni nee na fu mu toll bëgg na ab jaam di ko ñaan. Nee na kon sëñ bi nee mi ngi ñaan suñu borom moo njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yokk sa fan wi ca dolli sa wér gi, ba li la Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo nga defe ko nu kawe sa njortu Mbàkke, yow nga defe ko ni nga ko bëggee ba am ci ay ngërëm yu baree bari te yóbbaale murit yépp. Nee mi ngi sant bu baax cay gërëm. Nee lan waxoon ñu ngi koy yeesalaat. Sa jëmm ji ak sa ruu gi, nee na bu tubaab doon multiplier duñ xam milliard nun ko mën a multiplier, waaye sun milliards yi luur sa genn ruu gi moo nu ko gënal fii ci àdduna Mbàkke, moo gënal Sëriñ Tuubaa it Mbàkke. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom sunu ruu yi nan ko weccee sa ruu gi, nan jaayante nan ak Yàlla sunu borom nga des fi can dem. Jërëjëf Mbàkke. Nee mi ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Nee liggéey bi nag mi ngi nii nungul, waaw teg na ko ci loxoom. Liggéey bi sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda di xalifab Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko ci màggal gi, teg na ko ci loxol sëriñam sëñ Muntaxa. Sëñ bi nee jërëjëfati rek. Dimbali ma de son bi.
Yaakaar naa bis bu ma daa sant te tey jii daf cee war a raw. Waaw, ndax dajante gi waa kër maam Cheikh daje fi ak ñi nga xam ne dañoo jox seen bopp xasida yi. Maam Thierno mu mag mi ngi fii, mi ngi ci kër gi. Loolu ni ma ko mën a gisee moo di tey jii dafa mel ne imaan ak islaam ak ihsaan dañ ma gane si. Waaw, noonu rek laa ko gisee.
Loolu dong laa gis, ndax kon yoon bi yett moom mooy yett yooyu rek la. Kon nag daa mel ne dañu jëm, dafa jëm, dafa def jëmm ñëw gane si ma. Waaw, loolu rek laa ko gisee. Jërëjëf. Moom alhamdulilahi rabbil alamin, ndokk bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa borom jox na ko lu dul jeex, lu dul jeex fii du jeex fële. Waaw, ndokk bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa borom jox na ko lu dul jeex fii, jox na ko lu dul jeex fële. Waaw, kon nag kon sunu xol sedd na ci yéen guy. Waaw, sunu xel yi dal na ci yéen rëteex. Waaw, ndax cofeel dafa rëy. Cofeel lu ne xëj na ci. Waaw, te nii fii nga ko tënkee doy na sëkk. Bëgg goo xam ne yemul fenn. Waaw, ak déglu ndigal, luñ la digal nga def ko. Loolu tënk na lépp. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ.